Di seeti way wopp ya, jaal way deeya fuñ mën a xew, diramu way deeya faatoo foofa yàllaaw. Du xeeb, du naw te du laaj nit lum amul abadan, ko kaa sellangu ca kaw askan wa yàllaaw. Du dóor, du mer, du merloo nit, du gëdde, du lor, du xotti saatir, du yàqub der fa yàllaaw. Du dóor, du mer, du merloo nit, du gëdde, du lor, du xotti saatir, du yàqub der fa yàllaaw. Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da ko mer, Mustafa mer ko mook saabaam ya Yàlla.
Mook saxaabaam ya Yàllaahu. Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñëw nañ ci sunu yor yoru Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi Yacine Demba. Am na ku ma ni noonu Yacine Demba ji dina ma rey rek. Mu ne bu Yacine ñëwul, dama naa o tey du neex. Ko Yacine Demba dee ngi noonu. Xam nga Yacine Demba ji moom, tabaarakallaahu, xam naa say bokk sax dinañ la ni waaw Ndiaga Seck, lu tax mu naa la Yacine Demba, ndax Yacine Demba nga tudd. Noonu la demee. Mbokk yi, ñëw nañ ci sunu yor yoru Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jikko yaa ngi noonu, mooy jikkoy Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Loolu la convaincre woon addina ba moom addina, moom Moustapha. Waaw, xam nga convaincre addina dafa jafe. Convaincre bañ jox la ko te xeexoo ca, xuloowoo ca, defoo ca dara, Sayyiduna Muhammad rek ko man.
Njëkk nuy si bu wér bu wér de saafo ante Mustafa kam ku mu dajeel faw moo lay njëkk nuy si bu wér de saafo ante ka jamante ka Yàlla.
Loolu jar nay taxaw saa su nekk. Serigne Mbacke Ndiaye nee na ma billaay wax boobu nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Ma ne ko ah, mu ne ma comme dajeel moo lay jëkk a nuyu si bu wér. Yitte, yitte, yitte. Waa am daraja lool te joxe yitte lool. Barke Rasulullah. Am na ñoo xam ne nag daraja ja moo leen di yóbbu foo xam ne dañuy ngande. Am na benn rapport bu laa bu ma neexee ma ngande. Ma ne ko billaay bis boo duggee ci biir bàmmeel di nga xam ne nga ngandee mut njëriñ. Ndeysaan, jàngale la doon def foofee ci gaa yi ngande. Te xam ne ngande moom amu ci benn solo, benn solo. Boo ko jéemee jaay it, bis day ñëw rek lalay dal dal la. Mu ngi noonu.
Waaw, de saafo ante Mustafa di xiif a xiif ba taxaj ay doon ci leen yaram taxaam ni am caabi koom ya Yàlla.
Waaw kay, tabaarakallaahu, am na solo, ma ngi noonu. Yacine Demba, sama jàng yee ma ñor nag fi ne tey moom, jàng yaa ma ñor de. Lu leer journée bi.
Ci leen yaram.
Bisu tey bi yëpp ci journée bi laa koy def.
Amee caabi
Àjjuma ji ñëw, ndax tey ci des ak bee ñëw. Waaw, tëluma leneen. Lii daal laa tal.
Mustafa.
Waa bésu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne 10 décembre lay doon, moom la Alaaji Asan Gueye doon jàllale léegi.
Bay taxaj ay dong ci leen Xam ne moo amee caabi koom ya Yàlla.
rek nu daal di nekk ci sunu jàmm noonu. Barki yonent Léegi ci kanam danañ ci ànd ak kenn sax koo xam ne ci groupe sallallahu ala Muhammad bi la bokk.
Mustafa.
Muy Serigne Ibrahima Tine. Waaye danañ ci raxaale itam sunu xarit ba, Alaaji Seex Tidiane Samb, Seex Samb bu Mbuur.
Am yor xasaa'inu.
Moom itam bis bi nga xam ni moo ngi koy def muy bisi Sayyidina Muhammad ca Mbuur, incha Allah. Xam naa ni bëggoon nañ cee boole itam sëñ Maxtaar Mbàkke ca Ngaay, moom sëñ Moussa Basiiru, bisam bi muy taxawal moom itam ca Ngaay Mexe, di nit ku baax, di bisu lislaam, incha Allah. Ndeysaan.
Yor xasaa'inu.
Xasaa'inu yooyu yëpp ci jikko yi la. Yonent bi daana dem, Yaasin Demba, sa turandoo daana dem ba xëy du am dara, muy leb, muy leb, du lebaatu te du am ndeysaan. Te moo xoola moo yor bagage yi, maanaam ñi am yonent bee jox ñu jox leen. Xoolal kooku, sallallahu alayhi wa sallam daana dem ba dara du ko amee, dara, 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 ba day mujj di leb ak ji jël ay yéreem di ko tayle. Gars yi dañoo modeste noonu yow. Gars yi fii ma nga noonu de.
Bisub keroog.
Barke Rasulullahi, léeg-léeg nga gis gars yi def seen bopp noo xam ne da ngay dem ba yàgg nga ne waaw, lii moom lu mu doon? Est-ce que kii moom ci doomu aadama yi sax la bokk? Yóbbu boppam foo xam ne te xoolal bis bi nga fi ngay xamee ni ñii wàcce waat nañ seen bopp. Bis bu ñu wàcce, bis bu ñu wàccee, maanaam bis bu la nga amoon nga ñàkk ko, na nga melan changé, La nga mënoon mënatoo ko, ci ngay xam ni nit a ñàkk jom. Maa la wax loolu. Te kum dajeel faw moo lay jëkk a wuy si. Ndeysaan, naa ko bàyyi tuuti ndax bisu yonent bi may waaj noonu. Alaaji Idrissa Gaye, maa ngi laa siyaar bu baax.
Àdduna far te jublu àllaaxira tey waaraate Yàlla. Mustafa ku néewu buuri la woon, moo dëddu àdduna far te jublu àllaaxira tey waaraate Yàlla. Waaw. Wa ak dara su doo fiya dararato ajol borom burdu sun yonen ba Yàlla. Waaw. Ku guddi raka la woon buy julli daawu fa jóg hata saka xaat maaw dara Yàlla. Seydina Muhammad Mustafa ak naafilaam 12 rakka la woon abadan, yeesul apul taxawaay ba yàgg Yàlla.
Faw moo lay jëkk a nuyu si bu wér mooy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, ma ngi noonu. Xam naa ni damay jéem a seet rek nu ñu jotee Alaaji Cheikh Samb ak sëñ Ibrahima Tine bu groupe sallallahu ala Muhammadin. Bu ko defee ñu waxtaanee tuuti rek ci yittey lislaam yi. Ñu tabaarakallaa ñu kii ko Yacine Demba nag. Xam nga keroog maa ngi fiy wax naa naan fii nag la sénégalais yi, àjjuma ji weesu maa ngi lay wax naa fii la Yàlla yi xamee ba xam sénégalais yi Yàlla la ñu gëm wala ku ñu gëm. Ma ngi noonu, tabaarkalla.
Rag tey faj lor fa Yàlla. Mustafa borom Madina. Mustafa dada yaram ndaw teral magat fayal fa borom di fa jirim yaa may daa yi fa Yàlla. Mustafa, Mustafa borom Madina.
Waaw kay, Moustapha borom Madina gi noonu. Nee naa la Yacine Demba, alhamdulilahi rabbil alamin. Gaa yi julli ji nañ keroog nag, keroog moom gaa yi julli ji nañ. Vraiment man jàkka jama nekkan daa fees dell nag, daa fees dell, tabaarkallaahu. Loolu ak cant la. Noonu la demee ni ko adduna bi ña ko organisé muy waa Qatar nañ ko réussir, mooy fexe ba sa diine bu la ko kenn yàqal. Waaw, te ñoom bu ñu continuer billaay danañ mën a booleel diineeg lu ne. Waa Qatar yi ni ñuy doxee nii, xanaa xamul nit ñu comprendre ran boole diineeg seen dund ni àddina dina mën a ne, waaye nit ñi dañoo ëppal, dañuy xaabaabal rek. Boo leen di may un ñuy jël 10.
Du bàyyi safura.
Moo tax Yàlla da leen di may un rek, gaa yi jëm jëli 10. Waaw, def jafin woo xam ne maara di taale, maanaam ay caaxaan ak po jaral la jar nga ngir xaalis ba cay génn jaral la bàyyi Yàlla.
Du lekk àq.
Gaa yi de, tubaab yeeg nasaraan seek ñu ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, dañ lay gëm loo ni la xaalis mooy Yàlla, avancement addina mooy Yàlla. Bu ko defee nag yow nga faat, nga bàyyi sa Yàlla yow.
Seydina Muhammad.
Lépp nga teg ko ca suuf, te loolu amul njëriñ. Xam naa ni noo ngi xaarandi sëñ Ibrahima Tine ak sëriñ Cheikh Samb, bu ñu ñëwee rek ñu àndandoo.
Sasiyin min ka Yàlla.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla defuloo kenn luy tee mooy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga neel ya lañu naru kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko làmbaatoo daj njëriñ yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte, xorondom yay baagante riime di baamu, ñu di tislu karay baatak lewetel bët di la tuumal, jéggal ñu loolu salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna Laxasoy bu mi jaaxle del si di joytu nga di baax daa
Àndandoo ak kenn muy Alaaji Cheikh Tidiane Samb. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alaaji Cheikh Tidiane Samb, borom Màkka ak Médine, borom photo Màkka, ca photo Màkka ya laa la xamee woon.
Non, sama xarit, sama soppe El Hadj Ndiaga Seck.
Waaw, depuis photo Màkka ba léegi daal.
Loolu sant Yàlla rek, macha Allah, loolu lépp ci barke mag ñi. Tabarakallah.
Waaw, Alaaji, looy waajal?
Tabarakallah, xaaj Ndiaga, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, di nuyu mbooleem auditeur RFM, di rajo bu mag boobu, di leen ziara ci ajuma ji, di rafetlu baax nag émission bi, ndax Sénégal gépp booba léegi dañuy woote di ci gis seen bopp, di gis ni wax dëgg Yàlla ñi ngi dégg rajo bi, ndax émission bu rëy bi nga xam ni Oustaz El Hadj Ndiaga Seck mi ngi koy def, Yàlla na yàgg.
Waaw, mooy yor yoru sa waaja.
Mooy yor yoru Seydina Muhammad Ba ñu àndoon ziara ji ma ak yow.
alayhi salaatu wasalaam. Ab yor yoram dana wuuteeg yor yor yi gaa yi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Le 17 décembre daal.
Waaw.
Xalif général des Tidianes Cheikh Seyd Aboubacar Mouhamadou Mansour joxe na ndigal ko daan joxe. Xam nga ñaari at yëpp, tabarakallahu, ñi gàmmu Tiwaawan ñàkkoon a amee noonu la, événement yu bari noonu lañ ko suspendre woon ci wàllu Tiwaawan. Waaye bi ñu defaatee gàmmu 2022, tabarakallahu, mu am succès bu rëy bi mu am. Dañuy ñaanal xalif général des Tidianes Cheikh Seyd Aboubacar Mouhamadou Mansour, Yàlla may ko wér, Yàlla yokkal ko fan wu gudd. Naal yu rëy yi nga xam ne naal na ko tamit ci ëpp solo, tabarakallah, ci jamono bii ñuy wax ak yow, mooy jumaa maamam ci Cheikh Seydi El Hadji Malick. Yàlla na ko mottali moom Serigne Babacar Sy Mansour. Bi ci des mooy xalif généraux yi ci Sénégal gépp, Yàlla may leen wér, yàggal leen ci suñu kanam. Alaaji Cheikh Samb suñu waajur, ren la am 40 at yoo xam ne daf daan am gàmm gu rëy goo xam ni daf ko doon taxawal ci ndigalu kilifa yi. Loolu jamono Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh la woon. Waaye mu daan yebal doomam ja, turandoom yi mu soppoon lool, ci Serigne Babacar wayoon ilabnil mahbubi Abdoul Aziz yi la zala fi himayati al Aziz. Al Amin ci boppam daan fa ñëw di taxaw guddi ga, ànd koog fédération des daayira Tijaan bu Mbuur. Nga xam ne bu mosaan déplacé wu, tabarakallah, daan ñëwal Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, sama turandoo, daan ñëwal Serigne Mansour borom daara ji, daan ñëwal Cheikh Hadji Malick moo doon ibnu Cheikh Hadji Abdoul Aziz. Tabarakallahu nag ren nekk 40 at gàmmu googu di am fa mu daan amee, ca place publique bu école 3CS Mbour.
Fa ngeen koy defee.
Incha Allahu taala fa lañ koy defee, mooy bàyyiloo nga xam ni fa la ko góor gi daan tànt.
Ban waxtu ngeen koy door? Guddi lay doon wala bëccëg?
Dañuy fexe 16 heures, tabarakallahu, bis bi cérémonie officielle bi tàmbali, parce que ren am na changement. Alaaj daga 39 éditions yi passé yëpp dañ daan def guddi ak cérémonie officielle, waaye ren concept bi nga xam ne mooy waral ñuy war a jëmmalal Alaaji Cheikh Sam benn institut islamique boo xam ni day répondre ci norme daara, waaye tamit day répondre ci norme actualité. Ñu tuddoo ko institut islamique de formation et d'insertion professionnelle. Mooy jéem a réfléchir xale yi bu ñu jàngee alquran ba pare, jàng seen njàngum diine, am formation ba ñu tàggat leen, bu ëllëgee ñu am métier boo xam ni war nañ ci mën a jàpp pour lii xew ci àdduna ñu mën koo gàttanu, mën a bokk ci compétition àdduna bi.
Tarkalla.
Mais nag thème bi nga xam ne ren jàpp nañ ko, te Serigne Sidi Ahmed Abdoul Aziz Al Amin, magam ju baax ji Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Abdoul Aziz Al Amin, ci turu Pape Aïda mi nga xam ne mooy taawu Sëñ Abdou, ak turu Serigne Cheikh Tidiane Sy taawu Serigne Mansour, ak turu Serigne Mansour taawu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, taawu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, jox nañu seen rakk ndigal Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz moo war a ñëw waxtaane Al Amin, leçon de paix et de cohésion sociale. Loolu Sénégal moo ko soxla.
Macha Allah.
Njaga, réseaux sociaux yi ñu ngi yàq àdduna bi.
Tabarkalla.
Njaga, li nga xam ne tey mooy influence bi def ci ndaw ñi ci wàllu diine, mi ngi tas jamono.
Dëgg la.
Njaga, bis bu ne yaa ngi koy wax ci émission bu yor yor Seydina Mohamed ci RFM. Lii nga xam ne tey mooy agression physique et verbale ba barki démb li xew assemblée, ñu koy ñaawlu. Tabarakallahu, nañu xoolaat bu baax taxawaay yi.
Dëgg la.
Nañu xoolaat bu baax pencum ndaw ren, institution la boo xam ne ñu fa nekk dañoo war a jëmmal, war a représenté aw askan. Kon xeex ak xuloo ak
Kon daal sëriñ bi heure boobu lay indi waxtaanam, day fanaan, moom mooy fanaane waxtaan wala bëccëg?
Waxtaan bi day tàmbali 16 heures la ñuy woon nit ñi. Waaye sëñ bi 18 heures la fay nekk ba 23 heures.
Incha Allah.
Alaaji Dur kenn mbay bu Tiwaawan bu Alxaaji Mbay doon mbay lañ fas yéene àndal ci.
Moo koy fanaane.
Yonent bi.
Tabarkalla.
Ñuy woo Sénégal gépp, di woo jullit yëpp. May yóbbati sama ngërëm nag ci président Youssou Ndour ci jàppal gi ma jàppal ci bis bi. Mobilisé na groupe Futurs Médias gépp.
Tabarkalla.
Tabarakallah, xaaj Buuba ak Ndiaga ak directeur Birane, ñoom ñëpp ñu jàpp ci.
Ak ñëpp.
Ci yow moom Oustaz Papa ak Oustaz Modou Fall.
Tabarkalla.
Ak ñi ngeen am ñëpp.
Mbaa yaa ngi waaj la 10 ji itam?
Waaw, le 10 nag, xam nga fële ca Bourguiba.
Waaw.
Ci xayriya nga xam ni suñu mbokk bopp Abdou Fatah Sall dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi. Oustaz Ndiaga, woote nga lu rëy. Woote nga loo xam ne Sénégal ñëpp dañ cee kontaan. Woote nga loo xam ne Sénégal gépp xam nañu ni yow, booy def yoor yoor Seydina Muhammad, du ñàkk nag bis boo xam ni dañ ciy njukkal Yonent bi.
Alayhi salaam.
Moo tax boo wootee ci ONG Xayriya boobu nga xam ni suñu maam ju baax ja Cheikh Abbas Sall, ci njàmbaaram ci diine, ci taxawaayam ci l'islam, yar gi mu yar njaboot yi, def action de bienfaisance muy Xayriya, di waqf boo xam ne suñu mbokk ab Cheikh Abdou Fatah Sall ak i magam ak i mbokkam ak jullitu Yàlla yi ñu ngi ciy taxaw ak Alaaji Njugo Mbeng, loolu dañ koy sant. Le 10 boobu daal damaa bëgg Sénégal gépp nañu mobilisé wu fekk la fee nga xam ne mooy Bourguiba. Ndax yow Alaaji Ndiaga Seck, damay wax ni man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, parce que bu la Yàlla dimbalee nag ba ku la dégg wala ku la gis xelam dem ca dara, loolu da nga ko mën a représenté officiellement. Te yow sa ndaw gépp fii ba Ngaay, fii ba Touba, fii ba këru diine yi ngay wàcc yëpp, ku la xam, ku la diis, li muy wax mooy Ndiaga Seck mu Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Bég nanu, bég nanu.
Seck mu xaritu diine yëpp ak islam bi.
Bég nanu Samb, yal na Yàlla yeggale.
Kilifa yëpp ñëw na ci ñëpp jàpp Ndiaga.
Tabarkalla, ma ngi noonu. Lare dug mën a fital picc yaana tooge. Noonu laa ko defee ne lare dug mën a fital picc yee ñoo na tooge. Xaaral ma jël kii. Asalaamaaleykum. Waaye moom da dog na. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Alaaji Ndiaga.
Waaw, kooku sëñ Ibrahima Tine bu groupe sallallahu ala Muhammad.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Yàlla na Yàlla dolli ndam. Ah waaye loolu de tawféex la. Dama laa tey ji moom nee naa leen dama koy def tubéy paate képp ci boole jama daan wax rek. Waa kay, da ngeen di waaj bis bi, nga tënkal ma ko kañ lay doon ak nu ngeen koy defee, ndax yow wàllu njàng meeg njàngale mi yaa ko yor ci biir.
Waaw, bés bi de mu ngi nekk samedi bii di ñëw ba del si, incha Allah, le 10 décembre. Ah, incha Allah ci lay nekk, mu nga nekk ca Dakar lay nekk, incha Allah. Mu nekk bés boo xam ne bés bu rëy rëy rëy, ndax groupe bi dafa am nu mu bindoo, groupe bi dafa naa am léegi mu am 3 at. Borom groupe bi nag moo woote, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ne moom moo ñu war a gënal suñu baay yi, gënal suñu ndey yi, gënal suñu lépp. Groupe bi nag li ci nu ma bindoo ne dafa bindoo ne groupe boo xam ne daanaka amul leneen lu dul ak jàngale, jàngale ak yar. Li jiir ci groupe bi mooy jàngal ay nit ba ñu mën a liir. Jàngal ay nit ba ñu xam dara ci seen diine. Ndax li nga xam ne nekk ci groupe bi tey mu nga feri iji, tey ci groupe bi la ñu feri iji.
Ndeysaan.
Bëri waa na tey ñu ngi commencé nafar dara ci Alxuraan karim, xam bu ñu tëri bi ko mën nañ koo liir, tey ci groupe bi lañ ko xamee. Bëri waan na ñi nga xam ne tey xam daal tey ba xam tey mën nañoo pratiquer seen diine. Moo xam ci wala jullit la, moo xam ci wala jaam ci groupe lañ ko xamee, soxna yoo xam ne lu bari bari rawoon na leen, ndeysaan.
Sëñ Ibrahima, doo déplacé tuuti? Dafa mel ni sa réseau baa ngi wàññeeku.
Kon.
Waaw, da ngay déplacé tuuti rek.
Loolu moo tax ne ala loolu moo tax groupe bi noonu lay dox ala ndax dafay fekk groupe boo xam ne daanaka lu bare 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 seen diine ci loolu lañ ko xam. Kon ay soxna yoo xam ne jàngale ci groupe bi ak ay
Waaw, sëñ Ibrahima, xam naa ne réseau baa ngi daw, baal ma yeggaleel la li ci des. Réseau baa ngi daw carrément. Bu ko defee dama lay bàyyi rek. Xam naa kon samedi ja yéen nan ngeen di def ak ñooñu ngeen doon jàngal?
Waaw, samedi bi incha Allah rabbi nañu def mooy dañu woo kenn. Dañu woo ay soxna yi nga xamante ne nekkoon nañ ci groupe bi doon jàng, ñu woo ci kenn, ñu woon lu ñu jàngoon. Lépp mënuñ koo woone lépp nag, wante dañu am lu ñu ci woone. Mel na ñu tari ak ci alxuraan, mel na ñuy jàngale wala julli wala sangu farata ak xeeti ndox yi am, xeeti ndox yi nga xam ne moom la ñu war a laabe. Ndax loolu moom jullit bu ma faw ma xam ko. Léegi nag loolu daanaka ñu bare bare ci groupe bi jàngoon nañ ko.
Tabarkalla.
Donte lu ñuy jàngale yëpp mënuñ ko faa wax. Wante nag lu gën a am solo daal dañ ci junj dara daal, ndax lu ñu jàng daa bëri. Xëy am jiitaay.
Am na itam njàngum alxuraan mu ca nekk, nu ngeen ko tërale?
Waaw, njàngum alxuraan bi dañuy def semaine bi ne dañuy jàng alxuraan lu mat ñetti yoon ci bés bi. Waaw, dañu dem ci semaine bi ne lu commencé samedi ci altine ba ajuma. Dinañ jàng alxuraan lu mat ñetti yoon.
Aha, loolu groupe bi la, mais ci bis bi laay wax.
Waaw, ci bés bi dafa am ki nga xam ne dañuy ay soxna yu jël ñi nga xamante ne ñëw tari lu mel na surtu Yaasin, lu mel na Tabaaraka. Xam ngeen Tabaaraka dafa wax saar yi nga xam lu waay waay bon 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 war nga wala Tabaaraka bu suuf. Kon nag dañuy jël soxna yoo xamante ne ñuy ñëw tari loolu ci alxuraanu karim, lu ko mën ay saar yi nga xam ne mu ci.
Loolu waxan nga ko, mais njàngum kaamil mi.
Njàngum kaamil, voilà, am na am itam ab njàngum alxuraan yoo nga xam ne dafa am ñu ci jël soxna yi nga xamante ne ndeysaan, xam ngeen groupe bi lu ma bindoo, yow mii yaa bokk ñi nga xam ñoom ñu taxawal groupe bi ak rajo bi nga xamante ne nekk nga fa de liggéey, man ngaa waa bokk ci la tax lu groupe ba fa ko war a jógee. Léegi loolu moo tax ñi nga xam ne dañu nekkoon ndeysaan ay ñu baax ñoo xamante ay wëral lañ woon doon xam ne dañu daan jàpp ci liggéey bi wala dem ci groupe bi la bokk daanaka
Waaw, sëñ Ibrahima, xam naa réseau bi daw na. Su ko defee ma ngi doon li nga bëggoon a wax dinaa ko yeggale, ndax ginnaaw moom xam naa ci, xam naa lu ma ci xam. Ma ngi noonu, tabaarkallaahu, ci bis bi 14 heures danañu jàng ay kaamili alquran. La ca am solo nag mooy ñañu koy jagleel. Su premièrement mooy sëñ Fallou Diop Gabon, di suñu doonoon suñu xarit, def lu baree bari ci diine ji, ñu xam ko, daan ko jaare ci nun. Sëñ Fallou Diop Gabon danañ ko ci ñaanal, danañ ci ñaanal Adja Kati Cissé. Adja Kati Cissé nag suñu wóllëre la woon, di yaayi Birane Ndour, directeur général bu fii Futurs Médias. Futurs Médias kenn ëpp leen ci doole. Ak Alaaji Ndate Diop bi nekkoon fii, dañ ko ci ñaanal, ak ñoom Oustaz Donde. Loolu yi moom paar boobu daanaka dama ni leen nañ ko ci boole waale, ndax itam nun fii la groupe bi sosoo. Ak nag koo xamee ni daa bokkoon ci groupe bi ñaar, muy Ousseynou Cissé, dañoo bokkoon ci groupe bi, daan jàng, daan jàngale. Ak Aji Ndumbaan Seck, Aji Ndumbaan Seck di mag ci Fafana Seck bu RTS, ndeysaan, di doomi Alaaji Maysa Seck. Moom itam dañ koy ñaanal, moo yoroon wàllu social groupe bi. Waaw, nekkoon fii ci hôpital Grand Yoff bi, moom bokkoon ci groupe bi, daan ci jaaj, daan ci jàpp bu baax a baax a baax, Yàlla yóbbu ko. Ak sunu xarit bi nga xam ni mënuñu ko bañ a tudd lool te xamuñu ko, mu di Modou Mamoun Samb bu Alaaji Kaani Samb. Modou Mamoun, man xamuma ko, groupe bi xamu ko, waaye mbaaxam gu réy gaa taxan ñu boole ko ca ñaan ga. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na jotale yool ba. Ak nag sunu xarit Alaaji Papa Ndiaye Ngalgu, mu Alaaji Ngalgu Ndiaye, ndax daana woote ci émission bi, moom itam ñu boole ko ca ñaan ga. Ak Ndey Mbay Bàcc bu Alaaji Bàcc Ñang ak Alaaji Omar Mbay. Kon nag ma ngi noonu ak Serigne Moussa Gueye, ñoom daal ak jullit yi nga xam ne julliti Yàlla la, ñu yéene leen ca kaamil yooyu, incha Allah Yàlla yeesal seen yéene. Kon xaaral ma daal di tëj foofu rek, ñu dugg nag ci ubbi leen téléphone bi, 88 628 14 14, ñu xool ko. Waaw kay, damaa bëgg nag ku dugg rek nanu wax ci yonent bi. Tey daal loolu laa jegaleel émission bi, waaye taluma fi yu bare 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 bare. Waaw, guddi bis boobu nag ñiñ ko dara jaale, Serigne Mbacke Ndiaye da cee bokk. Xam nga Serigne moom sama xarit la, ndeysaan. Nee na ma Modou Mamoun Samb ku baax kaa ngoog. Waa kay, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waa, ku baax.
Soxna Ndiaga Seck.
Waaw.
Mbaa yaa ngi si jàmm de?
Ah waaw, noo ngi sant Yàlla de moom.
Yàlla na sant yàgg rek. Moussa de Richard Toll.
Waaw Moussa, noo ngi lay siyaar waay.
Seck Seck, mbaa xale yëpp ñu ngi si jàmm, njaboot yëpp?
Waaw, noo ngi sant, tabaarkàlla.
Waaw, di bëgg rek comme ni ñu daan bëggee rek.
Alhamdulilah.
Di sant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te si émission boobu nga nar def tamit, Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam.
Amiin ya rabbal alamin.
Waaw, ñu ngi siy bëgg bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Moussa.
Di fàttali julli itam nañ nekk benn rek.
Waaw, moo am solo.
Nañ nekk benn.
Moo am solo.
Nañ nekk benn rek.
Moo am solo.
Bu ko defee lépp luñ soxla si àddina daañu ci am. Waaw, lépp luñ soxla si àddina daal daañu ci am.
Jërëjëf, jërëjëf Moussa.
Waaw, kon nag nuyu na waa rajo bi yëpp, bàyyiwuma kenn kenn.
Jërëjëf.
Mu jóge si El Hadj Assane Diéré ba fi suuf yëpp, nuyu naa leen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Waa kay, tabaarakallaahu, 88 628 14 14. Adja Soso Thiam, du ma ko fàtte, di mag ci sama xarit Alaaji Lamine Thiam dogo ca Tiwaawan, xam ne dañuy déglu saa su ne. Adja Soso, jigéenu Alaaji Mansour Mbay boobu nga xam ni doom ja noo bokk mel na maam, ndeysaan, di jëmaxu ca wal fajiri maxta, di sëtu Alaaji Malick Sarr Seck ca Ndar. Malick Sarr mu ndaw ma nag laay wax, bokkul ak Malick Sarr mu mag ma. Asalaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw honorable, maa ngi lay siyaar.
El Hadj Ndiaga Seck.
Maa ngi lay siyaar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la indil nuyoo suñu Abdou Karim Mbacke ibn suñu Daas Baara.
Ndeysaan, mu baax mi.
Ak Serigne Cheikh ak sëñ Abdou Rafaay li mu Cheikh Mamadou Fadal.
Ndeysaan.
Di ñaan rek réew mi ne comme ni ma ko faral defee rek, Yàlla mu yore jàmm te doyoo ko dara Ndiaga, Yàlla dolli ñu jàmm, Yàlla tasaare jàmm ci àddina bi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ah, di fàttali mbokk auditeur rek suñu bis boobu nga xam ne yow daanaka loo song rek ñoo ko, ñëpp a ko bokk.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñu ngi ñaan Sénégal yëpp ñëw ci ànd ak discipline.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñaata ñaan Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm nag.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, dama naa la siyaar ci àjjuma ji rek.
Aka maa bég lool nag.
Waaw, sëñ Abdou Rafaay nag na nga ko bàyyi xel, doomu Cheikh Mamadou Fadal la.
Ndeysaan, sëñ Rafaay sama xarit la, sama xarit la lool.
Sëñ Abdou Rafaay.
Maa ngi Oustaz Mor Thiam.
Ah, ku dëgër la de, te bàyyi lislaam rek ko ñor nag.
Dem nan ba siyaare ji ko ndax ni mu mel.
Wallaay ndeysaan.
Très bien.
Waaw, dem nañ fa maak Oustaz Mor, mu bég lool, bég lool. Waaw, te modeste ga ba ñu ñëwee dañu ci kaw, yéenay toog ci kaw, ma toog ci suuf, boole ceeg yéenay ñaan.
Wallaahi.
Mor ni ko sëriñ.
Sax mu ne leen da ngeen di fanaan.
Mor ni ko
kay dem mu wutal leen néegu fanaan, joxoon taalibe ne wutal leen fu ngeen ko dugal.
Mor Thiam ni ko sëriñ, li tax ñu naa la sëriñ moo tax nun nu war a ñaanlu.
Wallaay dëgg la.
Ndeysaan.
Ku baax, ku modeste, ku modeste.
Dëgg la.
Li fi maamam bàyyi woon yëpp muy Serigne Touba, mbindam yëpp fàttali ni ko taalibe yi. Ku ci bëgg a dëng daal yaa dëngal sa bopp.
Dëgg la.
Waaye li muy fàttali ñëpp, fàttali leen xaala laaw xaala rasulullaay ak li nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba bind na ko. Yëpp Cheikh Mamadou Rafa da ko fàttali taalibe yi.
Macha Allah.
Amul benn jotaay boo xam ne da nga toog ak ñoom te du la fàttali li Serigne Touba bind.
Ndeysaan.
Keneen ku mu neex na yaa am choix, fu la neex a jaar, bu la neex a jaar ci kaw tali, bu la neex a jaar ci suuf si.
Tabarkalla.
Waaye yoon yi moom dana la ko won.
Mu ngoog.
Dan la ko fi Yàlla yàggal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf, kontaan naa trop, jërëjëf.
Jërëjëf Mor Ñang, kontaan nañu ci yow. Yow itam Moustapha Dieng moo doxoon lool. Moustapha Dieng mu la ñu àndaloon dem seeti sëñ ba, muy sëñ Rafa. Waaw kay, maa ngi dem Ndar nag.
Xam na gaa.
Maa ngi ziyaara na itam sama gaay ya nga xam ne nee na ñoo nga Qatar yëpp, maa ngi leen di ziyaar. Waaye waa kër Baye Serigne Ahmadou Ba du ma leen fàtte, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax. Babou Seck, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax. Ibrahima Seck Babou ca Ngaay Mexe, sunu mag jooju, ñoo ngi lay ziyaar te di la ñaanal Yàlla. Waa kay Baye, waa kër Baye Serigne Ahmadou Ba duñ leen fàtte. Manar Ba directeur, maa ngi lay ziyaar. Ak Manar Sall moom itam directeur, maa ngi lay ziyaar. Di ziyaara bu baax maître Lika Ba, xaritu Alaaji Lamine Thiam Dogo, cousin wu cousinu Alaaji Mara Dieng, sama xarit. Ñoo ngi lay ziyaar Alaaji Mara directeur, na mën naa la lool. Ñoo ngi lay ziyaar te di la ñaanal Yàlla. Di ziyaar madame Dieng bu baax a baax. Di ziyaar Ibrahima ak Manar. Di ziyaar Lika, di ziyaare itam soxna Lalla. Ndeysaan. Waa kii sama jarbaat la, Falloo ngi noonu bu ndey Faatu Ñang. Maawa Cissé kii booy boo jël ko rek ndax ndey ña màggat na. Waaw, ndey ja màggat na, ndey Faatu Ñang màggat na, doom jaa ngi nii muy Fallu. Waaw, di sëtu Alaaji Ablaay Ñang.
Xam na gaayum tere nelaw.
Makumba Ñang sa jarbaat baa ngi nii. Alaaji Makumba Ñang, Alaaji Ibra Cuun sa jarbaat baa ngi nii.
Tere nelaw ay am na gaay tere nelaw.
Su ma bàyyi Alaaji Alin Badara Bey duma la fàtte, maa ngi lay ziar.
Loolu ñaaw.
Bàyyi tonton mag.
Xaadim Rasool du seen maam. Wax leen jërëjëf Serigne Touba. Ku dam kabare ci ndox ku koy tëkkale nanu sant Serigne Touba Xaadim Rasool. Alay lay la lega maam Cerno Birahim ak Cheikh Rafal rekk fun taxaw ku leen yërndu woon te boy daw fa ngay bàyyi say cara Xaadim Rasool du seen maam. Qulubu jumlati lazina aflaxoo la Bamba wax nee na sunu boroome wammatal na ma Xaadim Rasulullah amul morome su seen maas lay lay la la Xaadim Rasulullah ñun yaanu doy, yaanu doy fii, yaanu doy feenu jëm, lii wóor na. Kon ku mu déranger te nga génn réew mi te foo dem naan mooma mooma na xooñoo.
Sëñ Bamba du seen maam.
Nañu bàyyi di tëkkaay koo xam ni ay suqam Yàlla ni daana waa lay réew mi gay lee mënu sa ndax nanu wax jërëjëf Serigne Touba Xaadim
Waaw, ma ngi noonu, Falloo ngi noonu. 88 628 14 14, mbokk mi aksil dellu na de.
Daf lay yéegi te du jar.
Amina Jaw, duma la fàtte, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax ak sa bàjjan ba nag ak sa ndijaay muy Alaaji Samba Jaw yaa ngi Mbore. Maa ngi leen di ziyaar, Alaaji Samba Jaw ak sa bàjjan Aji Màggat Jaw, yaayi député bi. Maa ngi leen di ziyaar ndeysaan. Bu ma dëppee rek damay jaari kër Guèye Ñaay, Guèye Ñaay auto école, bàyyu Xadi Guèye, borom xaali xar ji, xaali xar ji de ni mu koy def góor gi Guèye Ñaay, ñoo ngi koy ziyaar ndeysaan. Waaw kay, ma ngi noonu, fàlloo ngi noonu. Kon tabaarkallaaw, am na solo. Waa lii nag dañ ma ciy baal rek, ndax nii rek la mën a génne. May sa soxna mbubb balaa bëgg na indi, waaye xam ngeen ni son yi yenn saa yi son yi baas la daan doon, nga yor magnétophone di ko enregistré magnétophone. Waaw, ci magnétophone lañ ko enregistré ndeysaan. Waa may sa soxnaa ngoog, bàyyi Joséphine Mbuub, kii mooy papa yi Joséphine ak sama xarit ba Tanoor Mbuub ak Assane Gawlo, kii mooy seen wéyjur ndeysaan, di may sa soxna tabaarakallaahu, di ziyaara ñëpp. Alaaji Ousseynou Mbaye, maa ngi lay ziyaara te di lay yëgal nag sama bis ba. Sama bis bi nag moom ñi ma ko dijjee daa bari. Alaaji Assane Gueye kera bam naan du tudd turam ci annonce bi, ma ni ko ah, ñeme woo lool de Gueye. Kon damay woo Ndey Sekk léegi wax ko ko. Aji Ndey laay woo rek ni ko aji Ndey, mu ne naa, ma ne ko ah, dama ko sant mu bañ de. Waaye nag sama ministre ba Aly Ngouille Ndiaye, ministre Aly Ngouille Ndiaye borom mbay mi, sama bis bi bu ko wuute de Ndiaye. Sëñ Mbàkke, dimbali ma rek, comme ñoom ministre yi duñ neex a jot, dimbali ma rek nga jotal ma ko, nga ni ko daal bind naa ko, ministre yëpp bind naa leen nag, fii rek laa leen di bàyyee nag. Léeg-léeg kenn woo ci naa ma li ngay def neex naag nangam nangam, waaye fii ci sama bis bii ministre yi jot sama lettre ñëpp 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 fii laa leen di bàyyee mbaa fii laa leen di jàppe. Ma ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw, bis bi Pape Hann moo koy waxtaane, naka la ñuy bëggee yontu Yàlla Muhammad lay waxtaane, ndax gars yi ñu ciy tiri sa daa bari. Waa dégg ñu ne nii yonent bi yonent bi rek nga daal di jóg foo tëb, loo jot loo jot loo jot noo jot bëggee ko ko. Moo tax Pape Hann dana nu ci indi lu leer naññ nag 10 décembre incha Allah. Waaw waaw, may sa soxnaa ngoog ndeysaan, waa boligu dog ndeysaan. Xam naa Tanor Mbuub war ngaa defaraat son bi ba mu leer naññ, ndax yow ginnaaw yaa ngi ci biir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, maa ngi lay siyaar.
Alaaji Njaga, na nga def?
Sant naa Yàlla lool.
Waa Njaween yi de war nga leen a bàyyi.
Xam nga sëñ Galaay Jaw loolu na naa ko weddi, laaj ko sëriñ Galaay Jaw ma ca jësaawu sa kóor.
Waaw, am na sëñ bi de, am na fu mu leen tegoon moom.
Ma ne ah, ñoom dañoo ngi noonu rek njaween gii, ah, est-ce que du ñoom gëléem yaag yooyu ñoo ko géré woon?
Ah, xaw ma ñu ci doon, waaye de sëñ bi yóbbaale woon na leen daal.
Ma ngi noonu daal.
Ah, xam naa, waaye nag mooy njaween ñi ñoo xorom si nag.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Macha Allah, noo ngi la koy delloo bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ci
Naka ajjuma ak jumaa ja keroog?
Keroog bi ci marché bi.
Waaw.
Waaw, xam nga keroog bi ma lay woo nee naa la maa ngi nii ci yoon bi, damaa teel a génn sax tey.
Ah ndeysaan.
Maa teel a génn ndax am na ci yoo xam ne kenn du ko weccoog dara.
Ah ndeysaan.
Waaw, waaye ba ñëpp gëmee loolu dem ci liñ war a dem.
Ah waaw ah waaw.
Bu ñaanee rek mu nangu.
Ah, def la nga war a def rek.
Waaw, bu ñaanee rek mu nangu.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Bu ñaanee mu nangu. Annonce bi ci Assane Gueye. Alaaji Assane.
Waaw.
Ku baax la, dégg naa annonce bi.
Ndeysaan.
Dégg naa annonce bi, waaye nag il faut mu boole ci boppam ndax mooy mbir mi moo ko moom.
Ah, dama ko ci doon wax mu naa ma kii, ma ne ko sa yaay laay woo léegi.
Moo ko moom. Moo ko moom.
Xam nga yaay ji sama maga.
Moo ko moom. Yow kenn lebalu la de, des lay fay si.
Yàlla na Yàlla mottali.
Waaw, des lay fay si, des lay fay si, waaye daal Alaaji Njaga.
Waaw.
Réew mii. Réew mii nan toogaat. Ndax assemblée li ci xew démb. Li ci xew démb.
Jël jigéen di dóor. Loolu ku ko dénoncé wul rek, ku ko waxul rek. Ak lu mu mën a doon ak lu mu mën a def. Dóor ko publiquement, ñu koy caméra jël ko, ay sapeur pompier yi ñëw mu évanouir, ñu jël ko di yëkkati di yóbbu. Image bu gën a bon ci réew mi di démb la, démb la.
Alaaji.
Waaw.
Billaay, man dama doon moytu foofu, Yàlla xam na ko.
Jër te moytu buñ ko moytoo rek.
Déedéet, déedéet, am na feneen fu muy réglé ji de. Dimbali ma rek, dimbali ma rek, dimbali ma rek, yow sama lépp nga.
Ah waaw, baax na, waaw, na nuy moytu rek.
Waaw kay, moo gën, waaw.
Na nuy moytu rek, waaye démb moom li xew gàcce la ci réew mi, gàcce la ci bitim réew.
Tabaarkàlla, jërëjëf.
Ak lu mu mën a doon nag, ak loo ko mën a jënde, jëru ko.
Jërëjëf Jaw. Waaw kay, tabaarkàlla, man daal tey nañ waxtaan ci lii rek. Tey daal man bëgg naa nu dugg ci lii rek mu leer. Alaaji Pape Mor Gueye, maa ngi koy ziar cene ba, sama xarit bi, yal na Yàlla dolli ndam ci moom. Alaaji Mbay doon.
Am Maodo, am Cheikh mi nu doy, ku ko am am nga yónneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Si ku ko am am nga yónneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yónneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Réew mi nan wayloo seeti Mbay Si, moo ko jaar, moo mata am, ku ko am am nga yoon.
Alaaji Pape Mor Gueye cene ba ak sunu xarit yi nga xam ne ñoom la ñu Sëriñ Madické Seck moom àndal, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla.
Naan ko siis baa ngoogu toogal, yaa fu doon xaw subu tey.
Mbay Si ku ko am am nga yónneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yónneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Yàlla yooneen Cheikh Tidiane ak Maodo Sey ñoo tànn mbay, naan ko siis baa ngoogu toogal, yaa fu doon xaw subu tey.
Ndeysaan.
Seydi Mbay Sey du moroom, moo mata am.
Xaaral ma jël kooku te dellu siwaat. 88 628 14 14. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum. Allo.
Maodo am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yónneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Seydi Mbay Sey du moroom, moo mata am, moo mata roy, moo fu teg tey ñaari tànkam ci sunna Yonent bu tey.
Kay aji Maguette Samb ci Louga, du ma la fàtte. Nuyul ma aji Maguette Fall ak aji Fat Baba Gueye, waa groupe baa ngi noonu. Aja Jabba Dime, waa Louga yaa ngi noonu. Ak nag Ndey Fari, madame Ndiaye, sunu xarit ba Alaaji Moustapha Diop. Moustapha Diop, bis baa ngi noonu. Bis bi dama am ñu ma tànn ñoo xam ne moom samay xarit bopp lañ, ñoo xam ne moom xam nga la mbay sëñ Bay Jaxate doon way naa xarit dalay xaral aslëf cay yëfam yamu am. Koo xam ni kii du xarus lëf jox la doo waayam moo ci ne. Ay xaritoo nii gars yi noonu nii, sëñ Bay Jaxate nee na daal koo xam ni kii du xarus lëf jox la doo waayam.
Jublu ci am.
Moo tax Moustapha Diop, monsieur le ministre, yow itam bis baa ngi noonu.
Mbay Si géeju.
Ak sunu xarit directeur bu LONASE ba nag.
Say téere tey.
Aja Alaaji Lat Diop.
Boo dajee mbay.
Awa kan Ewa Wayas booy boo waxal ma ko de, na ko jot. Waaw, ndax ñii muy yóbbu Màkka ci sama loxo bii lañ leen di teg, at mu ne ma di leen ajal. Ndeysaan. Ni nu doy.
Cheikh Fadal Aydara, doomu alwale borom gëneel la. Doomu alwale borom gëneel la. Cheikh Fadal Aydara, doomu alwale borom gëneel la.
Waaw, Modou Mbuuba ngi noonu bu alaaj Seex Mbuub, ñu di ci ziyaar njabootu Seex na Seex Saad bu yëpp.
La
Mboolem na nu doonu ak ña ko doon.
Waaw waaw.
Yow yaa ko doonu borom ngëneel la.
Wale borom ngëneel la. Cey.
Boo ñëwee ci moom mu teeru teral la. Cheikh Mohamed Fadal borom ngëneel la. Lay la la bayal wali Cheikh borom ngëneel la. Bayu la la Cheikh borom ngëneel la.
Fadal ay dara domal wale borom ngëneel la.
Lay la la bayu man Lamin borom ngëneel la.
Cey.
Doomu Yàlla la, doomu yoneen la.
88 628 14 14, mbokk mi aksil. Waaw, daa mel ni ñoom seen téléphone bi baaxul kat, day sonné ba noppi nga décroché du ñëw.
Du soññi nit ngir mu gëm ko.
88 628 14 14, allo allo allo.
Du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw, amul lu ñaaw, borom ngëneel la.
Waaw kay, ma ngi noonu, Alaaji Pape Mor, foofu laay tàggoo. Waaw, Seydil Basare ngook nag, ma may la ko nag, may ko sëñ ma dikkee moom ak mboolem ñi nga àndal, tabaarakallaahu, ak waa Cene ba. Jamono yee rek ñëw naa fa, ndeysaan, sëñ Maxtaar Sekk duñ ko fàtte ak imam, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar. Xam nga Cene ba dafa neex, def naa fa jumaa fan yi passé ci gàmm gi, tabaarakallaahu, muy dëkk bu leer, dëkk boo xam ne boo fa duggee rek sa xol bi day neex. Di la ziyaaral aji ndaag Mayoro Diop nag, aji ndaag say xarit ba, ndeysaan. Ziyaar waa Mbuur yëpp nag, Zo Gueye ca Mbuur, sopp yonent bi, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax, jox siyaar ba nag sunu xarit yooyu di Nabu ak Adja Sali Ndiaye, ala Adja Sali Ndiaye mu Mbuur, sopp loolu yonent bi moom itam. Waaye sama yaay nag Adja Ayda Xulle duma ko fàtte, ak Aji Coro Sarr ak waa Mbuur yëpp. Di ziyaar colonel Mbaye Ndiaye ak ñaari soxnaam yooyu, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Yal na Yàlla dolli ndam. Di ko ziyaaral Pa Seck, Ibrahima Seck, Ibra ji, Ibra jiite, ñu koy wax Ibra Seck ca port, xawma ca port, defe naa noonu mool 2 wala mool 10 transfert boobu. Ibrahima Seck, Ibra Seck, Pa Seck, maa ngi koy siyaar, sunu mag la, yal na Yàlla dolli ko ndam, di xarit ci colonel Mbaye Ndiaye, di mbokkam. Kon nag mbokk yi, xam naa ni benn seconde ma dese wala benn minute ma dese, ñu jéem a tàggoo rek, bëgg a daw dem jumaa ja, incha Allahu taala. Xam naa maa ngi jégalu Alaaji Samba Jaw moomu, tey dama opté woon rek bañ cee dugg ci yenn détails yi, ndax yenn saa yi détails boo ko waxee yaa ko yokk. Am détails yoo xam ne da ngay bàyyi ñu réglé ko ci suuf bam ni cocc, jàmm rek am. Waaye boo ci waxaatee ci publiquement nii nii nii, léegi benn waay duggaat waxaat affaire ba, kenn ku ne di sànni sa grain de sel, yëf ya yokku, te loolu laay bañ. Moo tax ma ne daal je préfère tey je garde un silence. Gars yi ree nañu. Waaw, soxna Fama.
Naam yaa oustaz.
Waaw, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Fama, yow ma defe ne woon dangaa dem ca Coupe du monde.